Mu ne leen ku bëgg a dem àjjana day nga xam ne àjjana benn bunt rek la am, mooy gëm Yàlla te toppe ko ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Waaye nag ku ne gëm naa Yàlla, gëm naa Yàlla te awoo ci fi Yonent bi aw day, na nga xam ne ci waru rek nga nekk, te da nga jekki ci bis ba xam ne ci waru rek nga nekkoon. Sëñ bi daana wax ne ku jaamu ku bokkut ak Yàlla dana jekki ci bis ba xam ne matoon a jaamu. Ku jaamoo Yàlla ci lu bokkut ak sunna Yonent bi dana jekki ci bis ba xam ne Yàlla kat moo digle woon ku ko jaamu, waaye dane woon ñu amee ko ci sunna Yonent bi mooy tax mu nangu, sunna Yonent bi mooy tax mu nangu jaamu ga. Yahuud ak nasaraan li ñuy kàccoore kàccoore dañu daa wax ne ñoom la Yàlla gën a taamu, gën leen a sopp, bañ mel ne dañu di ay doomi Yàlla. Ba Alquran na wa qaalat alyahuudu wan nasaara nahnu abnaaullahi wa ahibaa'uhu qul falima yuxadibukum bi dunubikum bal antum basharum mimman xalaq. Yàlla ne leen déedéet, ay mbindeef rek ngeen ne sama mbindeef yi, koo ci xam ne fii, koo ci xam ne gëm nga ma te wéyee sama ndigal di sama kok, koo xam ne weddi nga ma di ma mooy di sama noon. Sëñ bi ne leen nag bañ yonent bi ba noppi nag defe ne Yàllaa nga lay sopp, loolu day ak ndof rek la, ak waru rek la, jëfi bahima rek la. Ku wan gannaaw yonent bi rek na xam ne Yàlla wan na ko gannaaw bu yàgg yàgg, moo xam yëg na ko, moo xam yëgu ko. Moo tax Yàlla ne woon yonent bi qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhbibkumullah wa yaghfir lakum dunubakum. Moo tax mu ne leen, mu ne leen Yàlla waxal boppam ne ku bëgg ma sopp ko na topp ci ki ma yónni mu yonante bi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, kon ma daldi koy sopp, jégal ko, boole ko ci sama ñoñ. Mu ne leen kon nag tuub leen, daldi gaaw fekk yonante bi gëm lislaam, ndax lu ne yéen kat noo yemoo, amuñu lu may topp rek yonante bi, moom la nu Yàlla digal, ci la sunu njariñul tey ak ëllëg nekk, ñàkk gaa topp it ci la sunu alkandey tey ak ëllëg nekk.